Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy teewlu ñëpp suñ canal Facebook, nuyu na leen bu baax, ziar leen kenn ku ne ci turam ak ci santam. Xam naa dañuy jéem a ñëw rek rapidement, comme am na ñoo xam te ni léegi di làmb rek leen a intéressé ban war koo suivre, mu di combat Siteu Modou Lo bi war a am ci kanam. Xam naa dañuy kii bref, d'une manière brève, ci yenn ci ay points, parce que ñoo ko diggee woon démb, dañoo waxan pour ñëw indi suñuy kàddu. Xam naa sax mën naa bañ a demee noonu, ndax démb dañ doon dañu ñëw ci jabet beeg yooyu, mais comme yeneen problème de santé dañoo feeñaat, dañ ci ñëw tuuti, ndax gis nañ ñuy interpellé ci yenn ci ay situation yu doy doy war, surtout à Touba, surtout à Touba. Waaw, ñu bëri ñi def constat bi dañ ko commencé def fan yi ci ay xale yu ñàkk seen bakkan yu bëri, te lenn waral lu ko lu dul sibru di paludisme bi, te mi ngi def ravage yu bëree bëri instant bi nii. Moo tax ñu koy woowee autorité yi, ñoom chaque fois ñoom lañ ciy xaar. Ministre bi xam naa dinañ lakkal naa ko, mais encore une fois ñi sibru côté yooyu bëri na lool, taux de paludisme bi dafa yéeg lool ci jamono ji ñuy wax. Hôpital yu ca bëri dafa fees ndax loolu. Encore une fois moo gën dem ci loñ ak dem feneen. Beneen bi mooy ba tey jii côté Matam, palu bi bëri na fa lool, te moom ministre bi sax war na ko yëg, parce que jamonoy élection yi ci campagne yi, journal campagne bu RFM doon nañ ko fa dégg lu bëri, kii di Ali Bandel ñaar di ko fa ci taux de palu boo xam te ne bëri na fa lool, ñoom ñi dëkkee côté Matam. Te ñoom ña nga doon xaar sax ndimbal yeeg yooyu, ndax ndimbal yi ñoom lañ ca gisan bëri na loo xam te ne àgguloon ci ñoom. Waaye taux de palu bi moom itam foofu ni mu fa bëree, ñoom itam daal dina leen metti lool. Moo tax encore une fois kii di le ministre de la santé faaw mu gën a veillé ci loolu, activé waat lu jëm ci programme de lutte contre le paludisme, moo xam mu yóbbu leen Touba, yóbbu leen ca fee ca Matam ak yeneen i gox yoo xam te ni ñooñu dañoo amul fu ñu waxee rek, ndax Kidira gee xam nga ne dina bëri ay cas de palu. Naka noonu yeneen dëkk yooyu yépp yi jige côté yi jige woon fii fleuve bi, fleuve Sénégal bi doon waat bi jëm. Te moo acteur de la santé yi ñoom war nañoo attendre à cette situation, parce que mënoo inondation am, ñooñu sonn lool, ndox mi di wal di ball di wër ci gox ci dëkk bi, ñu bañ a attendre ci li xam te moo di palu. Te loolu gisal nañ benn post bu xaw a yàgg ñee di waa Touba ca kanam sax ci seen page Facebook ñu koy xamle ci nit ñi ngir ñu veillé waat ci takk moustiquaire yeeg yi ci aju. Loolu moom ci premier niveau yi la, waaye leneen mooy def ay caravane. Moom ministre de la santé ñoom ñoo ko man, ñoo am possibilité yooyu def caravane, sensibiliser nit ñi, may leen ay moustiquaire, fexe luñ leen aare ci sibbiru, fexe noo xam te ni tamit dina mën a fànq jàngoro ji bala moo daal di law. Te ni mu amee ci Touba, buñ wëreet noonu lay amaate ci yeneen dëkk dëkkaan ci biir réew mi. Feneen boo deman Kaolack it même situation bi loolu la lay wax, boo deman Saint-Louis même situation bi. Moo tax ministère de la santé faaw mu gën a liggéeyaat ci lii aju ci sunu wàllum wér-gu-yaram, ndax ñoom moom ñoom lañ ko dénk, te ñoom rek ñoo ko mën a régler, ñoo ko mën a saafara. Ñi def caravane ak yépp ci seen ndigal lañ war a wéy. Kon programme de lutte contre le paludisme faaw ñoom ñu jóg ci.
Au lieu que di wër di def conférence de presse di dénoncer yenn affaires yi, nan def ay caravane ngir sensibiliser nit ñi ci li jëm ci wàllum paludisme, signes yi, maanaam mandarga yi, ba kum dal nga mën a xam ni nga mën a def pour mën cee am jàmm ci jàngoro jooju. Ndax ñu ci bëree bëri ci dëkk yooyu yëpp dañuy toog ba mu sori lool, ñu door a dem hôpital. Da nga ci gis ñu bëri duñ am xelum ni man bu ma gisee kat fi amee fièvre, fièvre bi di gën a yokk ngoon gi, ndaxte signe palu ñoom seen fièvre le plus souvent à partir de tàkkusaan lay gën a yokk. Nit ki mën naa doxi soxla am tuuti, mais tàkkusaan bu xësee jot rek du mënati lu bari, ndaxte fièvre bu ko sonal, naka noonu di liw, bopp yi metteeg yooyu léeg-léeg mu laalaale ci, tension bee léeg-léeg mu laal ci daal di wàcc. Kon ku am yenn te màndarga yi rek sa xel di tey ngay wàccu, teel la dem kër hôpital, kër docteur, wala nga dem ci pharmacie bi la gën a jege, nga laaj leen ci ay avis. Waaw, surtout suñu dëkk yooyu di Touba, ñu ci bëri du dañuy négliger dem pharmacie wala dem hôpital. Bu dee amoo possibilité dem hôpital, demal pharmacie, loo leen laaj dina la tontu te doo fay dara. Nga xam li jëm sa wàllu wér-gu-yaram, xam màndargay sibbiru, ni nga xam te noonu nga koy moytoo. Ni ñu koy moytoo wax nañ ko fépp, waaye gën a nàmmaat xel yi, ndaxte paaka moom dina ñaw, lu mu ñaw ñaw di nga ko daasaat. Kon ñuy woowaat autorité yi ci ñu veillé waat ci dëkk bee di Touba ci problème boobu nga xam te ne jamono ji ñoom ñi ngi dem ba di ko waxaat ci coono yi nekk hôpital yi ni mu feese. Te loolu ñoom ñii rek di autorité ñoom ñoo ci mën a jóg ci ay activé programme boo xam te ne dina mën a régler mbir moom. Ndax gisee na kee di Moundiaye Cissé, am na seen association bu mu nekk président, ñoo xam te ne demoon nan Touba ci fan yee weesu, le 27 août bi weesu, ba daje kii di le maire Abdou Lahad Ka ci présence kii di sous-préfet bu dëkk bu sell ba, ci ay programme yoo xam ne day lutte contre paludisme. Ñoom nag war nañu laaj fan la programme boobu toll, ndax nit ñi dañ leen a jox na leen moustiquaire wala ndax nit ñi moustiquaire yi ñoom ñoo ko dañ koo denc wala utiliser wuñ ko. Te bu dee palu bi dafa gën a yokk, la gënoon mooy ay unité mobile ñu yóbbu leen ci dëkk yooyu ngir ñu mën a veiller taxaw nit ñi foofee ci seen lii di wàllum wér-gu-yaram. Leneen li mooy problème yi nga xam te ne ñu ngi koy dund, interne yi ak ñi ci spécialisation yi. Ñooñu ba léegi nañ xam ne problème situation bi réglé wugul. Te na leer ni ñoom ñooñu hôpital yi, professeurs yi mënuñoo régler lu bëri. Waaw, parce que foo xamante ni benn professeur bu fay nekk lu mat ñett ba ñeent wala kenn ñaar ñoo xamante ni ñoo ko daan associé nekk ay interne, ñi nekk ay ñu ne spécialisation. Bul xam ndaxte ñooñu buñ toogee seen kër, kenn ki mënta régler lépp, day faj la mën a faj, la mënul bu dañ leen renvoyé ñu dem feneen, wala ñu ni ñu xaarlu leen rendez-vous, wala ñu xaarlu leen suba. Te suñ réew war nañoo fexe ba mu romb foofu, war nañoo toll foo xam te ni kii ñëw war a faju naa ñëw rek faju directement, du ma am sax yenn coono. Ki ñëwoon ñu war maa hospitalisé, ma ñëw ñu hospitalisé ma directement. Ki ñëw ngir ñu defal ma analyse, ñu defal ma ko ci lu gaaw. Malheureusement am nga population ba boo góorgóorloon tuuti am équipement ya, waaye organisation ba dafa des. Moonte demal ci yeneen dëkk, demal Maroc, demal Tunisie, demal Nouakchott, demal feneen, foofu yëpp dañu veillé ci am ay hôpital. Gaa nag yenn dëkk yi leen am ci ay médecins moo dul doy, ñoom moom da nga leen di comprendre ci ni médecins yi ñoo doyul, waaye ñu ngi góorgóorlu. Nga dem réew mel ni Sénégal moom médecins yi di góorgóorlu, ñoom ñuy daw Safa ak Marwa, ñoom ñu leen di dawloo Safa ak Marwa.
Fonction publique rek ngir nga dugg fa, di nga dugg ci coono yu rëy rëy. Te loolu moo war woon am. Nit ñi dañoo am droit ci lu leen di faj, dañoo am droit ci seen wàllu wér-gu-yaram. Nga gis ka dëkkee ci loñ, nga gis ka dëkkee gannaaw ci loñ dikk feneen fu gën a sori di am ay problème ci wàllum wér-gu-yaram. Te moonte ñoo ko war na garantir wala état moo ko war a garantir lii di jëm ci wàllum wér-gu-yaram. Moonte état moo ngàlloo loolu lépp teg ko ci loxol kii di ministre bi nga xam ne moo jiite wàllum santé. Mais lu bëree bëri dañuy xaar ba mbir am, ku ne di dem man maa fa présenté wu. Dañuy xaar ba épidémie bu rëy rëy am, ministre bi door a wër. Fi ne ni épidémie bu rëy bu amoon fenn maara day taali ci benn dëkk gox fii, nga gis ministre de la santé moo fay jiitu. Te lii dal ñii nga xam ne ñoo ne Fann wala feneen, loolu moo gën a garaaw, moo gën a metti encore. Ndax nit dina yor feebar bu méttee métti, war a dem fee gis spécialiste, ñooñu ñu ne la dañoo grève, nga sukur sukuri buubaat say bagage dem ñibbiwaat sa kër. Kooku ban problème la la mën a indil? Kooku problème de santé bu am, kan moo ko teg ku dul ministère de la santé? Moo tax faaw moo mu gaaw ko régler. Gis nañ dalal na interne yeeg collectif ñii di ñi ne en spécialisation, waaye doyagul. Moo di problème bii dañ ko war a régler daar daar, waaw. Ndax ñoom ñii nga xam ne ñoo ñu jiite, ñii nga xam ne ñoo ne ay professeur jiite ñoom, muy professeur Ibrahima Sy, ñoom ay professeur lañ, jaar nañ université, xam nañ li étudiant dund. Nit ñi di veiller di jàng seeni leçon, nit ñi di dugg ci coono yu ne pour valider seeni semestre, dem ba àgg ci spécialisation, yow nga dund lool, nga xam coono yi nga xam te ne moom la étudiant yi dund. Ñu mujj a tegaat leen beneen coono, nga xam ni yow da nga ne woon man kat bu ma génne ci études yi kat, étude supérieure bu ma weesoo kat lii di bac plus 8, ah dina xaw a tànn ci man. Mais ñu gën laa indil beneen coono ba ngay wàcc ci mbedd mi. Ndax marche pacifique la doon def ñoom ñii ñu gisoon. Te moonte étudiants yi université yi ne ñi nekk ci faculté de médecine de pharmacie, liñ leen gis ñuy ñaxtu bariwul. Ndax lan? Sàmm seenu ngor pour bañ a yëngatu. Te ak coono yeneen nekk, leçon yi leen xaar ni mu bëree. Mais voilà, nga fexe fexe ba jàll ci loolu, ñëwaat ñu indil la beneen problème. Beneen problème a nekk lan? Moo di yow pour nga dugg fonction publique, pour ñu fay la rek li nga xam te moo di sa garde, pour ñi nga xamante ne ñoo war a am congé de maternité, pour ñu reconnaître la comme kii nga xamante ne moom ab employé la, mais pas comme un étudiant, ngay daw Safa ak Marwa. Te ñi coono yi nga xam ne moom la ñuy dund na biir ni kon promotion yi di ñëwaat, ñi ciy nangoo def spécialisation mbaa dina bëreeti. Te ñooñu buñ ko deful, Sénégal day mujj a manqué spécialiste, comme li dal yeneen dëkk réew yu bëri, yeneen dëkk yu réew yu bëri yoo xamante ne wër nañ Sénégal, ñu ci bëri di ñëw Sénégal ngir faju. Ñun buñ demee ba amatuñ spécialiste, ñun ñooy demaat toppaat foofu di jéggaani. Dina mel ni ka doon dàq ku jigéen ka ci 31 décembre, 1er janvier ku jigéen ka di ko dàqaat, wala 3 mois après. Te loolu c'est pas encore tard ci ñu régler lii. Ñii di médecins yi, xam ngeen loolu gënalu leen ci toog seen kër, mais amatuñ pexe ak coono yi nga xamante ni ñoom itam daan nañ ci nekk. Te mënoo nekk ci ay coono, heure boo waxee ñu lay dig, heure boo waxee ñu na nëpp nëppal la. Te ñoom ñëpp ay mag lan, xam na situation bi, nañ ko régler benn yoon. Mais ministre bu toog ban naan ministre bi na démissionné la daloon Diouf Sarr. Kon ñu koy sàkku moom mu delloo si xelam, xoolaat situation bi nga xam te ne moom la médecin yi dund, interne yi, ñi ne spécialisation, ñoom ñëpp li ñu dund. Parce que bu bàyyee mu ñu bay bayal ba ñii di promotion yi di ñëwaat, spécialiste yi kenn nanguutu koo def, Moom mii moo ñu koy teg bu boobaa, moo ñu koy teg boobaa. Te kon boo dina am rendez-vous ak histoire de demain. Xam naa loolu foofu laa ci yem, comme daa am fu war a daa am ñu war a seetaani làmb ji ak yooyu. Dañuy laal tuuti ci lii di diabète, ni nga xam te ni noonu la bëree jamono ji, bëri na lool ci Sénégal, bëri na lool. Te la ko indi mooy sunu dundin. Ñu bëree bëri seenu dundin rek moo leen ko indil, topp seen ndeyjoor ba mu indil leen ko. Diabète nag bëri na ay xeet yu bëri, mais yi ci gën a siiw ñett lan. Benn bi moo di diabète type 1, benn bi diabète type 2, benn bi diabète gestationnel. Diabète type 1 mooy bi nga xam te ne léeg-léeg moom la naan héréditaire, wala nit ki da koo doon wala leneen. Ñi ci ëpp mooy ñi nga xam te ne xale yi dañ koy judduwaale. Nga gis xale boo xam te ne dafa judd rek am diabète, nga gis xale boo xam te ne 1 an rek ñu découvrir ci moom diabète, 2 ans ñu découvrir ci ñoom moom diabète. Loolu mooy diabète type 1, mooy type 1 boobu nag. Ngir misaal la ko, moo di ni ki war a sécréter insuline bi, mu di pancréas boobe, moom sécrété wul, maanaam indiwul la mu war a joxe. Maanaam bu la ko doon misaal de, ma jël Lac de Guiers, mu di bee nga xam te ne moo ne ca Kër Momar Sarr, ma ne pompe bi nga xam te ne mooy pompe ndox mi pour mu ñëw Dakar, pompe boobee baaxul, moom pompewul, moom daa bañ, pompewul ndox mi. Kon maanaam mooy bii insuline bi la ko war a indi, moom bii indiwu ko, maanaam amul insuline. Kon kooku ci lu muy dépendre, ci insuline bi ci lay dépendre moom, ngir li nga xam te ne moo di taux de sucre, suukaram di mën di wàcc. Boobu mooy type 1. Beneen deuxième bi moo di diabète de type 2. Diabète de type 2 mooy bi ëpp jaañeen yeeg yooyu, loolu moo leen koy jox. Moo di nit ki lekk lu bëree bëri ci suukar, lii di insuline bi li mu war a li ko war li insuline bi war a ñëw bëreetul, ndaxte pancréas bi lam sécrété ci insuline du nekk lu doy ngir mu mën a link ak suukar soosu yëpp. Ci misaal ba tey ji, bu ma xoolee Lac de Guiers, ñu ne la pompe bi nga xam te ne mooy pompe Kër Momar Sarr, station de pompage boobu bi mu pompé ndox bi, maanaam li muy pompé doyul. Te loolu souvent gis ngeen muy am, maanaam lam pompé doyul, pompage ba doyul, ndox mi yam Thiès àggul Dakar, ndox mi yam Ngaay àggul Dakar, ndax lan lam pompé moo doyul. Comme ni muy amee souvent ci pompage Lac de Guiers, ba ñu dolli beneen pompe ngir mu mën koo jàppale. Comme la muy pompe doyul, dañ koy dolli lu koy pompe. Boobee nag mooy diabète type 2, nga xam ne nit ki bu ko dalee, insuline bi liñ koy sécrété, li ñuy sécrété pour mu kii suukar bi baree doyul, ñu dolli nit ki ay doom, ay comprimé. Moom lan lay jox, muy metformine wala beneen xeet yu bari lan. Yooyee mooy jàppalewaat ci taux de suukar bi ngir mu wàcce ko. Loolu mooy nekk pompage bi nga xam ne mooy comme bu pompage amul, doyul Lac de Guiers, pompe ba ñuy dolli mooy nekk lii, mooy su comprimé yi nga xam te ne moom lay joxaat ñee, moo xam glucophage la, moo xam beneen. Loolee mooy lay jàppale suukar bi pour taux bi wàcc. Beneen ñetteel bi moo di diabète gestationnel, mooy diabète bi nga xam te ni jigéenu wéri li moom la ñuy amee. Nit ki ëmb rek daal di am diabète, mu wasin diabète bi disparaître. Boobu mooy diabète gestationnel, diabète bi nga xam te ni nit ki bi ëmbee rek la diabète bi daal di génn. Yooyu ñooy yi ci gën a siiw, mais am na yeneen ak yeneen, mais ñett ñi bokk nañ ci yi gën a siiw. Léegi nag diabète bi lan moo waral mu gën a bëri? Loolu mooy cause, mooy waxtaan bi léegi. Kon moo di nit sunu dundin jamono ji moo dépendre lu bëree bëri ci suukar. Bu ma doon ndékki def ci ñetti bekk, ñu ne dooleel ñaar, dolli ñett, dolli ñett, nga doolee dolli ba li ngay naan sax yow suukar moo ci ëpp.
Kon yaa ngay dox jëm ci diabète, ndax suukar boobee nga xam ne moom nga dolli, muy suukar bu weex bi, sucre rapide la, muy suukar boo xam ne dafa gaaw ci yéegal sa taux de glycémie. Te ki diabète, nit ki ngir nan ngay xamee ne dafa diabète, mooy waxtu woo xamante ni taux de suukar bi wala glycémie seet nan ko, mu di glycémie capillaire bi nga xam te xool nga ko ci ay baaraam, ci baaraamam, nga xool glycémie gis mu doon 1,1, am na ñu naan 1,09. Kookee xamal ni kon buñ ci teelto jug mi ngi jëm ci trace, te loole mooy juste trace. Noonu lay demee ba ci 1,25 ba 26. Loole lépp ci trace la, te muy lu bëree bëri. Nit ki amee trace nag, bu boobaa dañ naan kooku régime bi nga xam ne moom lay def, jox la beneen régime ngir suukar bi wàcc. Ki nga xamante ne nag mi ngi ci au delà, maanaam supérieur à 1,26 nag, kooku nag dinañ xool. Bu doon pharmacie nga dem, dina la ko contrôler ñetti yoon. Amaa nga xool ko tey, suba, gannaaw suba, wala semaine bu ne. Buñ gisee ne nag dafa yéeg ba léegi, war ngaa dem hôpital ñu xool sa hémoglobine glyquée. Hémoglobine glyquée boobee moom mooy wane 3 weer yi kat sa suukar nu mu demee, daa yéeg wala ndax daa wàcc. Buñ ca xoolee nag gis ni normal, ci leen man ni kii loolu jabet la. Loole mooy màndarga yi. Léegi sun alimentation naka lañ ko modifier? Comme buñ xoolee sun maam yi ak ñun, naka lañ ko jaxasee ba jamono ji ñu nekk ñoo xam te ne ngir ñu jabet dafa yomb. Moo di suukar boobu ni ma ko waxee, moo di lekkook fast food. Ku demul fast food gàddu hamburger bu rëy, yaakaar ne ndekki woo wala lekkoo. Loole nag mooy li nga xam te ne nag moo lay doxal directement nag jëm ci obésité, jëm ci diabète direct. Ba tey jii yàpp yu xonq yi, rawatina la ca doon graisse, dañ ko bëgg lool. Te graisse boobu suukar lay doon ci sa yaram. Te yooyu yépp nag muy yépp yi laaleeg suukar, buñ dajale sa yaram nag moo lay indi obésité, nga gën a rëy. Waxaale ma jabet, mais yow booba ubbi nga ay bunt ngir tension, ubbi nga say bunt ngir AVC ak yeneen. Léegi nag nan lan mën a changer suñ habitude alimentaire ba génn ci lool, ba génn ci lii nga xam te ne moom mooy hypothèse yoo xam te ne ñu bëri bëri ñu ngi koy kii, ceebu ndar daa ceebu waalo xam nga daa war a tooy, ñu togg ceeb mu niin a niin ba boo dankee mu romb la. Te huile bu bëri boobu xamal ni ma ngi lay yóbbu jëmale ci yéegal sa cholestérol, jëmale ci nga amee tension ak yeneen ci ay tawat. Kon naka la ko nit yi mën a modifier? Modification bi c'est simple, mooy lépp lu jëm ci suukar nga wàññi ko, boo ko mënta bàyyi nga wàññi ko bu baax a baax. Ndax yow li ngay lekk lépp dafa am suukar. Boo xëyee yaa ngay lekk mburu, boo ko lekkul yaa ngay lekk leneen loo xam te am na suukar, yaa ngay dem ca rang ca fonde ba, yaa ngay rang ca kiy jaay fonde dugub wala fonde mboq. Yooyu yëpp xamal ni amidon am na, amidon am nañ suukar. Añ yaa ngi toog ci sukk ci boolub ceeb bi dank ba ñaq, am na suukar. Ngoon yaa ngi jënd cere, yaa ngi jënd fonde, loole lépp am na suukar. Kon nit ki la war amaat ci apport ci suukar mën nañ ni du bëreeti. Mais lenn li mooy lan? Ñun farataal nañ lool, farataal nañ ndékki, farataal nañ añ, farataal nañ reer, mais ndax farataal nañ dessert? Ndax farataal nañ lekk fruit, légume? Añ da nga koy teg, nit ñi ceeb bi la ñuy lekk, bàyyi la fa légume ci li nga xam te ne moom moo war na jàppale nit ki.
Muy la essentiel moom lañ fay bàyyi. Ndax yi ngay lekk yépp, muy suukar si, muy yàpp, muy leneen, yooyu yëpp xamal ni ña nga lay bàyyil yeneen ci sa organisme, mu di radicaux libres yi nga xam te ne mooy nekkaat ci nit ki, muy la nga xam te ne moo koy indil lu jëm ci wàllum vieillissement, muy gaaw a màggat, muy ubbi ay bunt yeneen feebar ba egg ci cancer wala leneen, muy yeneen ci ay tawat, muy yeneen ci ay coono. Te radicaux libres yooyu yëpp la ko indi mooy suñ alimentation. Te alimentation bii ñu utiliser léegi mooy la ca gën a dox ci jëmaleñ ci loolu. Bu weesoo alimentation boobu, stress bi fu ñu toll, bu dee Dakar la, foo toll bruit baa ngi lay kii, foo toll yaa ngi ci yeneen problème. Loolee lépp stress boobu moom itam di indiwaat lu yokk radicaux libres yooyu ci nit ki. Te radicaux libres yooyu lan moo ko mën a dindi ci nit ki? Moo di antioxydant yoo xam te ne moom la war a utiliser. Te malheureusement lu ci bëree bëri ñun utiliser wuñ ko. Ndax antioxydant yooyu buñ la ne woon lekkal légume, ñoom ñooñu am nañ effet antioxydant, doo ko lekk. Légumes yi, fruits yi ci bëree bëri am nañ antioxydant, doo ko lekk. Ñoom banaan, ñoom pomme, ñoom ba ci orange, orange, yooyu yëpp bëri nañ ko lool, bëri nañ antioxydant, ñun lekkuñu ko. Grain yi bëri nañ ko, moo xam amande la, moo xam gerte la, moo xam leneen, yooyu yëpp dañ ko teg ne. Léegi ñun ñu ngi dox, radicaux libres yooyu di gën a yokk ci suñu yaram, amuñu lenn loo xam te ne ñun moom la ko mën a absorber. Te ñun ñoo loolu rek mooy li nga xam te moo ko mën a dindi. Te bu jëkkoon nan la ci mag ñi daan jógee génne ci loolu? Moo di yooyu yëpp da daan bokk seen alimentation, da daan bokk ci seen régime. Da nga daan xëy lekk ci yooyu yëpp. Bu dee ci Kajoor wala feneen, am na yeneen ci ay gàncax yoo xam te ni da ngay xëy dugg ci àll bi lekk ko, muy yoo xam te ni ay antioxydant la, di la faj ci yooyu yëpp. Malheureusement ñun duñ laal, duñ jege yooyu yëpp, ba pare di jege loo xam te ni ñun ma nga ñuy gën a yokkal suñuy jàngoro. Xam naa yooyu yëpp dinañ ci ñëw listeel leen ko, comme tey daa am làmb ju am ñoo xam te ne war nañ ko seetaani. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox dig daje ëllëg incha allah. Jaa ngeen jëf.